Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko ci kon état bi gën a yaxanal am amam, bokk na ca tegaat loxo lépp luy moomeelu état Sénégal ci wàllu taax moo xam wala suuf, ak it yëraat bu baax convention di déggoo ya woon ci wàllu pétrole, mine ak ngëneel liggéey ji. Abdourahmane Diallo ñu tënkal communiqué conseil des ministres.
Ci communiqué conseil des ministres wi, ki nga xam ni moom mooy premier ministre bi ñaax na ay ministre am nañu taxaw taxawaay bi nga xam ni dinañu fexe ba li nga xam ni dafa jëm ci wàllum dundu nguur gi ñu daal di koy wàññi, ba noppi ñu fexe ba teg loxo lépp li nga xam ni suuf la wala tabax yi nga xam ni dañ ko jox ay nit te nguur gi moom ko, ñu fexe ba nangu ko. Ousmane Sonko di xam le ni tamit nguur gi dina am taxawaay ba nga xam ni yenn ci ay contrat yu jëm ci wàllum or, pétrole wala boog ci géej gi ñu xoolaat ko. Ci conseil des ministres boobu tamit jot naa waxtaanee ci li nga xam ne jot na ko waxtaan ak ñenn ci ay services yi nga xam ni dafa jëm ci ni nga xam ni noonu la ñuy wàññee dund bi ak wàllum internet bi, waaye ba léegi waxaguñu àpp bi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom tamit dal na xamle li nga xam ne moom moo nekk mbébétam, rawatina ci lu jëm ci wàllum càmm gi. Li ni mel sax a tax mu jàpp ni war nañu mën a xool ba xam Sénégal lan mooy jumtuwaay yi fii ci wàllum càmm gi, waaye tamit soxla bi nga xam ni war nañ ko mën a am ba duñu mën a jéggaani li ni mel. Te tamit ñaax na ministre des forces armées ak ministère bi yor wàllum kaarange biir réew mi ñu fexe ba def seen kemtalaayu kattan ba lu jëm ci wàllum sàccum jur gi daal di jeex ci réew mi. Mu yokk tamit xamle ni lu jëm ci wàllum càmm gi suuf am na ci solo. Li ni mel sax a tax ñu war a amaat yeneen taxawaay ba wàññi feu de brousse yi nga xam ne dafay am ci réew mi. Bassirou Diomaye Faye daal na wax tamit nguur gi lan moo nekk taxawaayam ci lu jëm ci wàllum soxna yi, ndax jàpp nañ ni ñu am solo lañu ci réew mi. Li ni mel sax a tax mu jàpp ni nguur gi dina préparer ab projet de loi bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum nan lañu war a mën a def ba dimbale soxna yi ba ñu mënal seeni bopp. Loolu nag mu fas yéene ci ànd ak kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb soxna yi fii ci Sénégal.
Jërëjëf Abdourahmane. Kuréel gi di F4C taxaw boobaak léegi ngir certe gi ñeel internet gi Sénégal. Connexion bi lañu gis ne daal faw ak wàññite am ci, ndax dafa daal di seer lool ci ñoom. Ñu ngi woon ci janook taskatu xibaar yi démb ci teewaayu Amadou Sabax Ba.
Nee na ñu toll nañ ci ay téeméeri doomi aadama yoo xam ne ñooy ñaawlu cherté connexion bi fii ci Sénégal. Ñu dajaloo ci mouvement bi ñu naan F4C, Front contre la cherté du coût de la connexion. Ñoom nag joxoñ nañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñooy opérateur téléphonique yi nekk fii ci Sénégal. Cheikh Tidiane Faye moo yor seenu kàddu.
Réew mi toll na foo xamante ni nit ñi attanatuñu lu ñu yor yamale ko ci connexion. Bu weesoo njëg yi, dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ koo seetlu ci couverture réseau yi nga xamante ni opérateurs yi ñu ngi koy am. Tey am na ci réew mi foo xamante ni boo fa demee, fu ci mel ni ñun département yi ñu jógee, fu ci mel ni Mérina Dakhar, wala nga génn Mérina Dakhar jëm dans le cœur des profondeurs, wala nga dem ba Fuuta, yu ci bari boo fa àggee dootoo am réseau, alors que yaa ngi desee li nga jënd ci internet. Lii la ñu ni mënutu la continuer.
Ak ni situation bi mel, F4C li ñu bëgg mooy ñu wàññi tarifu connexion yi, waaye ñu defaraat lii di secteur bi.
Mu nekk droit boo xamante ni war nga ko mën a faire valoir ba keroog connexion boobu di jeex. Li ñuy exiger encore mooy que opérateur yi ñu mel liggéey ci couverture réseau bi nga xamante ni tey bokk na, mën naa ni moo nekk fànn bi nga xamante ni moo gën a sonal nit, parce que mën nañu muñ am connexion jënd ko mu cher, jëfandikoo ko ba mu jeex, waaye jënd connexion mu cher ba pare mënoo koo jëfandikoo tamit moo gën a metti encore. Dañu jàpp ni njëgu internet yi mën nañ ko wàññi, maanaam ñu xaaj njëg yi.
Conférence de presse bi di acte bu njëkk boo xam ne teg nañ ko Front contre la cherté du coût de la connexion. Nee nañu dinañ jox ab autorité yi balaa ñoo wéyal li des ci seen plan d'action bi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Loole ne gis-gis ak càkkuteefu waa F4C. Njiital Sonatel àdduna ca, Sékou Dramé, xamle wàññite gi ñeel lii di njëgu internet gi ak génnuk 5G bi nu lancé démb. Ñu déglu ko, monsieur le directeur général bu Sonatel, Sékou Dramé.
L'histoire récente montre que chaque fois qu'une nouvelle technologie a été introduite au
Lu nu seetlu ci lu yàggul dara mooy saa boo xamante ni Sonatel daal dinay dugal ci réew mi ab technologie bu yees, loole dafay daal di am lu mu jur nag ci wàllu ko productivité, te koppar ya siy génnee it dana koy delloo ñi nga xamante ni ñoo di client yi. Loolee tax nag ba wàllu ko télécommunication ci réew mi, njëkk yi saa su ne dafay gën di continuer nag di gën a wàcc bu baax a baax. Terewul nag dégg nañu jàmbatu ñi nga xamante ni moo di sunu client yi, te ndaje mi occasion la ngir ma leeral ci wax ni leen dégg nañ leen. Li ma gëm te mu wóor ma moo di ak 5G bi dina tax nag ba jote ci internet daal dee law fépp ci réew mi, ak lu gox sori sori internet dana fa àgg. Moo tax nag 5G bi dina nu yombalal nag ngir ñu mën di continuer ci yoon wi nga xamante ni ci la ñu nekkoon ngir wàññi lii di njëgu connexion bi nag ci biir réew mi. Te sax nag benn fan ci weeru juin bii nu dëgmal dinañu siiwal offre yi nga xamante ni mooy tukkee ci 5G bi te ñu jagleel ko nag téléphone portable yi. Moo tax nag sunu client yi nga xamante ni nii ñoom ñoo jëfandikoo 5G bi, kon ñoom nag ñooy gën a.
Jariñu ci njëg yu oyof yooyee nga xamante ni mooy tukkee nag ci 5G bi.
5G auront des tarifs beaucoup plus avantageux que les tarifs.
Mu nekkoon kàddu yi njiitu Sonatel Sékou Dramé, tekki geek Ndongo Ka. Waa Gandigal Sud ci Mbuur, ñoom la ñu bëgg mooy wàññite gi ñeel ndox mi. Seer na lool ci ñoom facture ya ca ab diira ngi 4 ci weer amunu ndox mu sell mu set, moo waral seen ab yëglu démb. Ña ngay sàkku sax Aquatech jógee fa ñoom. Leeral li soxna Ndeye Mati Dieng.
4 weer ngi nii waa Gandigal Sud am ñu ndox. Askan wi nag mer ba futt, daal di wàcc ci mbedd mi ne Aquatech la ñu bëgg mu seppi loxoom ba mu set ci seen yorinu ndox mi le. Nafissatou Badji moo wax ci seen kàddu.
Amatuñu jàmm, nelawatuñu guddi ba yandu, ndax yaa ngi dékk sa paan di xaar kañ la robinet di toq toq laa wax de. Ngay ñëw di root ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin nga doog a am benn barigo. Léegi barigo boobu bu jeexee, tu es obligé nga jënd. Da ngay ut saret 1000 francs, chargement bu ne 1000 francs, donc tu peux acheter 2000 francs par jour.
Askan wi ne bu ñu bëggee ndox mu set, dañuy jënd benn butéelu 10 litre bu ne ñu ngi leen koy jaayee 40 dërëm. Ñu fas yéene banque seeni loxo nag, ñu ne ginnaaw yëglu bi la ñu def, dootuñu fayati facture.
Facture yi cher na trop. Dañuy ñëw relever fay loola li nga xamante ne non seulement consommé woo ko, mais tu n'as même pas vu l'eau.
Chaque mois lay doon.
Waaw, chaque mois ñu ñëw chaque. Waaw, li nga consommé wul noo koy fay? Ñun naanatuñu, sangootuñu.
Carlos doomi Suisse la bu ñëw dëkk file ci Gandigal, ne li askan wi wax lépp dëgg la. Moom ak Nafissatou Badji ne dañuy woo nguur gi ci mu wutal leen saafara.
Ñun daal li ñu bëggoon mooy nguur gi jàppale ñu ci ndox mi.
Et ils ont intérêt à se dépêcher au plus vite.
File ci Gandigal Sud nag, ginnaaw jafe-jafe yoo xamante ne am nañ ko ngir am ndox bu set, seeni lotissement wu dëkkuwaay ñu ni baaxul, école bi manqué na ay salle de classe, waaye itam limu jàngalekat yi doyuñu. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
APR, Alliance pour la République, rafetlu wuñu jàppuk kii di activiste bi fare ci ñoom, Bah Diakhaté, di sàkku ñu bakko nu mu gën a gaawee. Ci bataaxal lañu ko xam ne ñoom waa APR ne jàpp Bah Diakhaté dara waru ko waral, du la yoon wax ci wàllu ñàkk war maag yeneen. Ci gàttal daal, ay motif fallacieux, farfelu yu ñàkk caaxaan wala mbokk yu ànd ak i caaxaan, loolee lañ ko gisee. Ci yeneen wàll nag, ñuy sàkku kon ak baam na mu gën a gaawee, ñoom waa APR, ginnaaw bi nu jàppalee ni daal def na ak tooñ. Avocat yi, kenn ci ñoom bu Bah Diakhaté ak bu kii di Cheikh Tidiane Ndao, ñoom dañoo gis nit ne ñu ngi am yaakaar ñu baleen ndax deful délit. Ci gàttal, gannaaw seen ak jaaraat ci kanamu procureur, looloo yaakaaru kenn ci avocat yi ñu ko waxee, maître Amadou Sall. Ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
Damay dëggal ne Bah Diakhaté ak Abdoul Aziz Ndaw dañ leen topp ne dañu teg tuuma premier ministre Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko tuuma bi ñu ko teg, dañ ko teg ne moom dafa yore mandargay président de la République. Mu di mbir mu doy waar. Loolu lu ñuy war a waxtaan la suñu àggee tribunal, ndegam dinañu àgg tribunal. Ñuy wax ne it dañoo ñëw siiwal ay mbir yoo xam ne bi ay wax yoo xam ne bi laluwul ci dëgg. Loolu lañ leen toppee. Buñ leen ko toppee it, may wax ne en tout cas li nga xam ne bi moom mooy li concerné Bah Diakhaté, lépp loo xam ne bi wax na ko, indi na firnde ne loolu mu wax ci dëgg la lalu. May wax ne it topp ñu ko ne dafa saaga, ndax saagawul benn yoon. Kenn mësul wax ne ay injure la wala ay injure mooy saaga. Dañ ne rek dafa teg tuuma, wax ju tegginuwul ci Ousmane Sonko, waaye saaga moom kenn toppewu ko. Ñuy wax ne loolu buñ ko ci laajee, lépp loo xam ne bi wax na ko dafa te mu lalu ci dëgg, indi na firnde bi. Bi ñu paree it, téye nañ ko, téye nëgandi ko, garde à vue lañ ko téye fële ca police. Démb police jébbal ko procureur, waaye procureur ba léegi waxagul dara, léttuwu ko, furiwu ko. May wax ne nag loolu ci dinañ ci waxtaanaat ñun avocat yi, ndaxte dañu jàpp ne teguwul ci yoon nga jàpp nit def ko garde à vue. Su garde à vue bi jeexee, soo ko yóbboo ci procureur, ci saase procureur daf ko war a bàyyi mbaa mu topp ko. Waaye téye nit ne dama koy def retour de parquet, retour de parquet mooy dama koy jaay doole, téye ko fii ak man may xalaat lan laa koy def.
Maître El Hadji Amadou Sall, avocat, kenn ci avocat yu Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, doon indi leeral ci tolluwaayu seeni mbir ci kanamu yoon jamono. Yeneen ci xibaar ak RFM mooy wàllu payoor yu waral liggéeykat yu FERA, Fonds d'entretien routier autonome, doon yëglu ca Dagana, département Dagana. Ab diira ngi 4 jàpp 7 weer yu nu seenul ak i gët ay payoor ca loolu dem na ba tas kër yenn yi, dugal coono ci ñoom. Moo waral sax ñu amal dox bu nu yëgluwul foofee ca Richard Toll démb ca Dagana, di sàkku it ci état bi mu taxaw ci na mu gën a gaaw. Mamadou Diagne.
Ñu sol seen tenue liggéeyukaay yoo xam ne couleur rouge, gris ak noir la, teg seen bopp yi ay cap yoo xam ne logo FERA ma nga sa dàng nga koy gis. Liggéeykatu FERA yi nekk ci département bu Dagana ak Podor daal nañuy ñaxtu ci naaj bu tàng jër, di sàkku suñu fay leen seen retardu salaire yi. Le bu ñu sukkandikoo ci Amadou Makhtar Mbaye mi nga xam ne mooy superviseur FERA Dagana, mi nga xam ne ñoom ñii lee toog nañu lu toll ci 4 jàpp 7 weer yoo xam ne kenn fayu leen.
Ci jamono yi may wax ak yow nii, am na ci commune yoo xam ne ñoo ngi ci 7 mois te salaire jotuñu ko. Am na si ñoo xam ne ñoo ngi ci li nga xam mooy 6 mois, ak ñoo xam ne ñoo ngi ci 4 mois. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xam ne moom la ñu ñëw daje fii ci diwaanu Richard Toll pour li nga xam mooy waxtaane ko li nga xam mooy kilifa yi. Korte gi jaar na fi, xale yi jotuñu dara, ba ñoo ngi jëm ci Tabaski. Ngir Yàlla ak jëmmu Rasulilaay, ñoo ngi leen di ñaan ngeen jox nu li nga xam ne moom nanu moom, ndax loolu ñun ñoo ko yelloo.
Jaaxle loolu tax ba ki nga xam ne mooy seen vice président di Abdoulaye Fall di sàkku ndimbal ci njiitum réew mi ngir mu indi si ay saafara.
Monsieur le président, yaa taxawoon si sa campagne, nga taxaw nga ni sa priorité mooy jeunesse, xëyu ndaw ñi. Mais ba léegi ñun ñoo ngi nii, mën ñu percevoir suñu salaire. Ñun mësuñu am bànneexu salaire, dañ koy dégg rek. Suñu gisee ñenn ñi tàllal seen loxo di dem di jëli ji seen salaire, ñun dañuy am lu ñu metti. Te nit ku nekk soo sañoon, même bu dee 10 dërëm nga am, bu weer dee nga tàllal sa loxo ñu jox la sa 10 dërëm. Ndax fii am na ñi fi nekk ñi nga xamante ne ay mère de famille lañu, ay père de famille lañu.
Liggéeykatu FERA yi lee di xam ne ni nar ñu bank seeni yoxo, ndax mbir mi lu mu laaj ba ñu fay leen, ñoom ñi daañu ko def. Loolee tax sax ba ñuy sàkku ndimbal si kii nga xam ne mooy seen directrice bi ngir mu lali siy pexe ba ñu fay leen seen payoor gile. Lu ko mooy nag ñoom ñi lee dàqul yëngu-yëngal si ay bis yi ñu jëm. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Ñu del si Ndakaaru ak mouvement des jeunes dockers bu port autonome bu Ndakaaru, ñoo yëglu ñoom it di rek ñaawlu dàq ko juróom ci ñoom yu ñu fa licencié ak it anam yanuy liggéeyee dara baaxu ci. Ñu ne dem nañ ba joxoñ ci sax syndicat des auxiliaires des transporteurs du Sénégal yi ñu gis ne boobu syndicat auxiliaire transporteur Sénégal jàppewu leen ni nit ñoom dockers ci port. Ci seen kàddu daaw dëgg ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Ci note d'information bi, dañoo accuser ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy waa mouvement bi di manifester au moins di revendiquer suñuy droit, ñu ñuy traité comme des agresseurs et des malfaiteurs. Léegi nag ñun dañuy demander à l'opinion publique ko est-ce que patron boo xamante ne il est digne de son nom, est-ce que dina recruter des malfaiteurs et des agresseurs dans son entreprise? Je pense très bien que loolu noonu du loo xamante ne xel mën na kaa dégg di ko comprendre. Alors ñun nag li ñu doon revendiquer mooy ko ne ci ñun am na cinq dockers yoo xamante ne dañ leen licencié woon. Loolu la ñu demoon pour waxtaane ak ñoom. À nos plus grande surprise, ñoom ñoo ñuy menacé, di ñu xamal ne lu ngeen gis xam leen ne ñun la. Loolu noonu doon loo xamante ne ñoo ngi ko doon si biir. Les dockers aussi, dockers yi nga xamante ne ñooy occasionnels yi ak professionnels yi, am na si ñoo xamante ne joxatuñ leen service, kenn xamul fuñ ko teg. Aussi ñoo ngi gis ko ne maanaam li nga xamante ne moom la ñuy dagg ci suñu bulletin de paiement dafa bëri trop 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 trop, te xamuñu loolu ñuy dagg si ñun maanaam fan la jëm ak lan moo waral dagg jooju noonu. Boo xoolee presque li ñuy fay ci suñu bulletin de paiement, presque boo xoolee ça équivaut à 40 %. Donc ça reste 60 % yoo xamante ne ñun xamuñu fan lay dugg. Li nga xamante ne mooy heure yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey dafa bëri. On travaille 12 heures de temps et alors heure supplémentaire yi nga xamante ne moom la ñuy liggéey dañ ñu ko fay. Est-ce que là c'est normal? Loolu du yoon. Am nañu problème tamit pour accès au niveau du port, ndax amuñu ay badge au niveau du port. Tey jii bu ñu joxee service yi, maanaam da ngay def lu tout pour mun a jàll si, pour mun a dugg si biir port bi, parce que gendarme yi ñooy nekk si bunt yi. Amuñu ay tenues. Tenues yi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyee, dañ ñu ko jaayoon en 2019, c'était en 35 000 francs le prix. Est-ce que là loolu noonu c'est normal? Yow, comment se fait-il yow nga am say ouvrier ba pare di leen liggéeyloo ba pare di leen jëndloo ay tenues? Loolu noonu c'est pas normal.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar, Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Dañu koy dal door rek wàllu footballu jigéen ñi ak tournoi UFOA moins de 20 ans yi. Sénégal nag moo koy organisé. Yëf yi ñu ngi koy amal fële ci stade Lat Dior bu Thiès. Sénégal nag niki démb dal na am ñaareelu ndamam ci ñaari match yi nga xam te jot na kaa am. Loolu nag li mu leen jural moo di qualifié nañ ci prochain tour gannaaw ba ñu daanee équipe bi nga xam te moo di Guinée Bissau 1 bal ci dara. Bitu Sénégal bi nag ko dugal moo di Rokhaya Kanté. Ñu ànd see Cheikh Anta Diop.
Tàmbali bi rek Sénégal def pression ci équipe bu Guinée Bissau. Daanaka 15 simili lañu football. Rokhiyatu Kandé këf bal bi ci défenseur bu Guinée Bissau, taal caax yi. Sénégal am 1, Guinée Bissau amul dara. Waa 12e gaynde ci bopp bi Abdou Karim Borom Yoof ànd ak supporteru Gambie ñëwoon ci kaw tribune bi doon feeru Sénégal ci animation bi. Bu ñu fubalee 94 minute la arbitre bi tas match bi. Sénégal Am benn, Guinée Bissau dugalul dara. Mbayang Thiam mi moom mooy entraîneur équipe nationale U20 bu Sénégal ci footballu jigéen ñi.
Waaw, di jaajëfal sama xale yi ak sama staff yëpp, di aussi delloo encourager équipe Bissau Guinéenne bi, di wax ni bu ñu xoolee ci première pàcc bi, joué nañu jeu bu xaw a tolloo, parce que bien vrai que dugal nañu but, mais Bissau Guinéenne yi aussi doon nañu ñëw de temps à autre suñu camp, di ñu créer le problème, di jouer aussi, parce que duñu ay joueuses yu yaafus, mën nañ football. Maintenant nag, heureusement pour ñun, am nañu avance ba dem ci vestiaire ak benn but. Et bi ñu dellu sewaatee ci vestiaire aussi, wax nañ ak xale yi aussi ni bu ñu bàyyi suñu jeu, parce que à un moment donné dañ doon balancer ballon yi rek. Waxoon nañ leen aussi bu ñu bàyyi suñu jeu, parce que loolu mooy suñu force et loolu moo desoon pour ñu mën a dépasser benn bi.
Sénégal football ñaari match, ñaari victoire, mu dese ko benn match, waaye qualifié na ci demi-finale tournoi UFOA. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Jàppal ni itam ba tey ci poule Sénégal googule, niki démb match nul moo dox ci diggante Mali ak ñii di waa Gambie. Ya ca des nag ci jogante dinañ ko daal di amal niki tey ji di poule B bi. Ci wàllu footballu góor ñi ak huitième de finale Coupe du Sénégal senior, niki démb Casa Sports bu Ziguinchor ci stade régional bu Kolda daal dina fa am ndam ci diggante ak ñii di waa AS Pikine, 1 bal ci dara. Gannaaw nag ba match bi jeexee, ki nga xam ne moo di tàggat Casa Sports bu Ziguinchor di Cheikh Cissé am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Diallo.
Maa ngi félicité sama xale yi, di encourager Pikine, mais ñun dañu doon wax ne ni parce que position bu ñu toll nii, dañu xeex pour am maintien bi, mais coupe bi dañuy jëm a tenter suñu chance. Xale yi wax na leen ne étape par étape, parce que tey jii doo toog la ku gagné huitième de finale da ngay dem quart de finale. Loolu wax na leen ko, dina wax ne tey jii su leen bëggee def jaloore ci football bi, coupe du Sénégal dafa bokk ci jaloore yi Sénégal. Léegi ñu ngi en difficulté, mais loolu taxul que coupe bi amuñu ci ambition. Léegi fu mu toll nii dinañu mën a permettre ñu gën a rebondir dans le championnat, mooy match bu ñuy jëmlu nii dem ak Fatick pour confiance bi gën a dugg. Tey match bu xale yi di joué nii, boo xoolee match yu gënoon métti, yu gënoon neex lañ doon football, du ñu gagné, mais tey ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom, di wax ne ni xale yi ñu ngi leen di gàcce gàllaam bu baax, di nuyu tamit supporters yi, parce que amuñu seen fay, di nuyu aussi waa population Kolda, parce que ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Ni ko waa Casa Sports bu Ziguinchor defee, noonu itam la ko Jaraaf bu Dakar daal di defee. Mujj naa am ndam démb ci digganteem ak Dakar Sacré-Cœur 1-0. Bitu Jaraaf nag, ki ko dugal nag moom moo di Papa Ababacar Diop. Moom itam ba mu jeexee, kala di tàggat moo di Malick Daf, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Coupe moom yombul. C'est vrai que depuis semaine passée, match nul bi nga xamoon defoon nañ ko, soo ko xooloo ci joueurs yi, à la fin du match da ngay xool ni ils étaient un peu désespérés ak yooyu, mais heureusement après on les a remobilisés tous pour xamal leen ni football lu jeexagul jeexagul, il faut rester concentré. C'est vrai que sur le match il y a beaucoup de faits de jeu, mais c'est pas important, il faut rester concentré. On a préparé le match contre Dakar Sacré-Cœur parce que xamoon nañ ni adversaire de taille la, adversaire boo xam ne il fait égal comme le Jaraaf, c'est une équipe, très bonne équipe, au moins il est derrière nous, et puis c'est une équipe qui est en train de faire une bonne saison. Donc nous, connaissant les académiciens, surtout man nga xam ne jaar naa fa, xam naa ni ils ont un projet de jeu, c'est une équipe joueuse qui essaie de développer à partir de la base arrière, sortir le ballon proprement. Ce que j'ai entraîné, j'ai essayé de couper les ponts, de couper les liens, de les presser haut.
Tëngéej FC moom itam mujj naa jàll ci prochain tour gannaaw ba mu amee ndam gu yaatu sax si digganteem ak ñii di waa Snaps Excellence bu Thiès 3-0. Jamono bu Fatick moom itam mujj naa passé au prochain tour gannaaw ba mu amee ndam ci diggam ak ñii di waa HLM bu Dakar 2 buts à 1. La ca des nag ci jongante ñeel huitième de finale yi, danañ ko kon bokk daal di yeggale niki tey jii. Ñu daal di waxtaanee lii di foot ci Europe ak lii di final Ligue Europa. Niki démb, ñi di waa Bayer Leverkusen mi nga xamante ne boobu ak léegi ñu ngi leen doon limal match yi nga xamante ne dañ ko daal di jouer te perte ñu ci benn, toll woon si 51 match, maanaam 51 match yi nga xamante ne dañ ko jouer perte ñu ci benn. Waaye dem nag mujj naa dakk ci final Ligue Europa bi seen diggante ak ñi di waa Atalanta Bergame di équipe bu Italie. Atalanta nag moo leen daal di daan 3 bal ci dara. Ñetti but yëpp nag ko dugal doomu Nigéria bi la di Ademola Lookman. Leneen li nga xam ne daal mën nañ ko wax ci lu jëm ci wàllu football moo di le 1er juin benn di ñëw, incha Allah, la ñuy daal di amal final Ligue des champions diggante ñii di waa Real Madrid ak ñii di waa Borussia Dortmund. Ka ca am ndam nag lii di final Super Coupe bi dina ko daal di opposé ak Atalanta mi nga xam te ne démb daal dina dakkal lii di invincibilité bu équipe bi nga xam te ni moo di Bayer Leverkusen ci njiitalu kii di Xabi Alonso.
Invincibilité.
Maanaam.
Maanaam dërkiis gi newoon ci équipe boobu kenn mënu koo dóor.
Kenn mënu koo dóor, moo dañ ñi ki démb.
Jërëjëf.
Loolu li muy firnde mooy nguur Yàlla rek a dul jeexal.
Waaw, bien sûr.
Voilà, mi ngi noonu.
En toute chose.
En toute chose, y a une fin.
Waaw, fu bakkan jeexee kay.
Ah.
Nga xam ne kon léppay jeex.
Mi ngi noonu, kon na rafet rek.
Àddina mu solo.
Mi ngi noonu, ok, jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Cheikh Tidiane soppaliku bu waaraate kat ginnaaw xibaari sport yi, ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Tey ñu dem ca Yang-Yang, capitale bu mujj bu Jolof, xooli nag palais bu Albouri ni foofee nag ay magum diine ak l'islam jaar nañ fa, ñu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, El Hadj Malick Sy mbaa bokk El Hadj Omar Foutiyou Tall. Mbébét li sëtu Albouri yi am mooy fexe ba Yang-Yang doon capitalu culture bu Jolof mbaa sax bu Sénégal. Baye Assane Diaw.
Yang-Yang doon capitalu Jolof bi mujj ginnaaw Cëng, Dakar, Seexu Njaayeen Xer wala sax war xooq, daan na dalal ay kilifa yu ràññeeku, rawatina ci wàllu diine. Pape Khalifa Ndiaye di doom ci Mansour Bouna Ndiaye mooy saytu lii di musée bu Yang-Yang.
Dem nañu ci Tata Albouri, gis ngeen fa nga xam ne tey Mame Cheikh Ahmadou Bamba, Mame Mor Anta Sy, Mame Cheikh Alhaaji Malick, Agibou Mountaga Daha, Cheikh Oumar Tall, Cheikh Saadou Abi ñëw nañ fa. Jàkk jooju, cimetière ba nga xam ne fa lañ denc Linguère ma jigéen Bassine, denc fa Mame Seynabou Diop, ma nga fa. Tata Albouri mi ngi fa. Tey tamit visité nañu le musée, le palais royal Bouna Alboury Ndiaye bi ngeen gis, qui date de 1895, classé patrimoine historique par le président Léopold Sédar Senghor.
Mébétam mooy def Yang-Yang capitale bu Sénégal ci wàllu aada ak cosaan, ba tax mu ciy tàllal loxo bépp doomu Jolof-Jolof.
Tey dañu bëgg Yang-Yang nekk capitale culturelle, waxuma la sax du Jolof mais du Sénégal. Jolof rek moo fi dese palais tata yooyu nag ñu war koy réhabiliter pour mën a wane suñu histoire, pour rek wane ni lii mooy suñu cosaan, lii la ñu am, ak wane li nga xam ne tey Jolof am na. Ñuy lancer appel à tous les Jolof Jolof, ku ci yor document sonore, bind loo mënti yor. Gis ngeen tey photo Samba Diabaré Samb ak yeneen ak yeneen, maam Abdou Aziz Dabakh, gis ngeen ay mbubbam.
Bu weesoo Sénégal, beneen jubluwaay bi mooy fexe ba xamle Yang-Yang ak lenn ci ay doomu aadama te sosoo ci Njaajaan Njaay, waaye dëkkee ci Europe ak ci Amérique.
Jërëjëf Baye Assane. Ci gàttal, École nationale des arts et métiers de la culture dina ubbi ay buntam tey ci alxamis gi. Étudiants yi ak équipe pédagogique bi daañu doxantu ba Duuta Sekk ngir tontu lépp luy laaj jëm ci filière de formation yi. Lii lañ leen indiloon, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Dig daje ëllëg ak jàmm.
Jërëjëf soxna Fama. Tooñ as lëf njaween boobu Baye Assane ci yang-yang bi, yang yang la yang yang, wax dëgg Yàlla di dëkku taarix lool. Jërë ngeen jëf, 8 h.